Bokk nañ ci ñi la jaawale, bëgg a jokkoo ak yow nga indil ñuy leeral dëgg-dëgg yow yaay kan, fooy jàngale ak sa mbir daal.
Waaw, man.
Auditeur ak téléspectateurs yi Daara Islam International, asalaamualeykum. Ñu ngi bëccëgu dimanche yemook 15 octobre at yi 2023, dañu naan coow wutali Kaffrine. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Seydina Omar Cissé, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Waa Serigne Daara nga di noddukat foofu ci Kaffrine.
Waaw.
Ci juma janati sax.
Jumaay Cheikh Abdou Barham.
Jumaay Cheikh Abdou Barham.
Abdoulaye Wilane.
Abdoulaye Wilane. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Daara Islam International ñooy jokkoo ak yow.
Yal na Yàlla nangu ziar. Waaw, dëgg la, Daara International, waaw.
Waaw, Cheikh Omar, ñun dañoo bokk ci ñi maanaam ñi nërmeelu ci xabaar am ci njuumte tasaare ab vidéo booy nodde wax ni yow yaay juge ba tudd Sabassy Faye te àtte Ousmane Sonko fan yee ba wax ni daal nañ ko bàyyi mu sumbaxloo ca élection ya, ñu jaawale la ak moom. Ñun nag ni ñuy tase xabaar mooy buñ juumee ñooy waxal suñu bopp ni juum nan. Moo tax ñu def lépp lu ñu mën fexe ba am sa numéro ci diiru bëccëg gi yëpp ñu ngi ko doon gëstu ngir mën a jokkoo ak yow, wax la ni bokk nañ ci ñi la jaawale, bëgg a jokkoo ak yow nga indil ñuy leeral dëgg-dëgg yow yaay kan, fooy jàngale ak sa mbir daal.
Waaw, man maa ngi nuyu waa dina bi yëpp, di leen ziyaare bu baax. Di nuyu waa Daara Islam International. Man maa ngi tudd Omar Cissé. Dëkk Sénégal ci région Kaffrine.
Région Kaffrine.
Waaye maa ngi dëkk ci biir Kaffrine. Ci koñ bu ñuy wax Madina Baye.
Madina Baye Niass.
Madina Baye Kaffrine. Ci koñu Cheikh Abdoulaye Kane.
Ci koñu Cheikh Abdoulaye Barham.
Waaw, ñi gën koy xam ci Cheikh Abdou Barham.
Cheikh Abdou Barham.
Moo nekk fa tamit ab sëriñ daara. Wala ak ci sëriñ daara di jàngale. Di jàngale alquran daara tajwid.
Di jàngale waale.
Nekk te maanaam daaray tajwid. Mokkal alquran, daaray mokkal alquran xafsa.
Xafsa.
Waaw, ba tey nekk ab noddukat ci jumaay Cheikh Abdou Barham.
Ci jumaay Cheikh Abdou Barham foofu ci Kaffrine.
Waaw, fii ci Kaffrine, waaw. Vidéo bi nag, am na ñu ma ko envoyé di ma ko laaj. Ne ma yaa àtte woon Ousmane Sonko. Ma ne leen déedéet, man duma ab àttekat, man ab sëriñ daara laa. La ca dollee ko mooy ab noddukat laa, waaye duma ab àttekat. Waaw, loolu daal moom gaar na ma tey jii moom.
Cheikh Oumar, bi nga yëgee ni ñu baree bari daal jaawale leen sa vidéo bi ni yaay àttekat bi, yow bi nga ko yëgee loo yëg?
Waaw.
Indil na nag jaaxle wala da ngaa jàpp rek ni njuumte mën naa am dal taskati xabaar yi?
Waaw, xam nga dama gis ne rek nit ku baax danañ ko bëggal lu baax. Nit kuy def lu baax it bés dana jot ñu dendale la ku baax. Waaye pour xaw na ma jaaxal sax, ndax ci tasaare vidéo bi moom maanaam ban sifa la gis ci man wala suñ diggante ba siiwal ne man maa àtte Ousmane Sonko. Waaw, loolu xawoon na may jaaxal tuuti daal.
Waaw, Seydina Omar.
Waaye xaw ma Waaw.
Seydina Omar, yow est-ce que nangu nga ne yaag juge bi xaw ngeen nuroo ci xar kanam, wala yow daal bi nga gisee photo juge bi ak sa bopp nungoo nuroo ngeen?
Non, man gisuma, mosuma gis juge bi moo tax.
Waaw, dinaa la yónnee photom normal incha allah, photom vrai.
Waaw, baax na incha allah. Mosuma ko gis. Waaw, xam nga ko nag mënoo koy méngale sa bopp ci dara.
Waaw.
Waaye xëy na tamit loolu it dafay am, ndax yaay moom léeg-léeg nit ngay dox ci mbedd sax, waaye dab la tooñ la tooñ yoo xam ne daf lay wér ni kii daf la jaawale, am kum la jaawale. Waaw, loolu daf may gaar léeg-léeg, danay may gaar, danay gaar sama morom tamit.
Waaw, Seydina Omar.
Waaw.
Ndax sa mbokk yeeg seen waa koñ ak donga daara yi, sa donga yi, ndax yëg nañ lii xew nii?
Déedéet, waa daara ñoom yëgaguñ yëpp daara lu xew, yëgaguñ ci dara ñoom. Xam nga ñun suba ba léegi ñu ngi toog di jàng.
Ah, yéen a ngi jàng, waaw, wax nga dëgg ndeysaan.
Daanaka midi demi la ñu wàcc. Noppalu tuuti, léegi commencé waat nañ 3 heures, ñu ngi jàngaat nii.
Mais Seydina Omar, xam naa kon daara Islam international ñu ngi baalu jégglu gi, ñu ngi baalu jaawale gi, di baaluwaaleel taskati xabaar yëpp. Di ñu baal yaakaar naa.
Amul benn, incha allah, amul benn problème.
Jéggal nga taskati xabaar yi jaawale yëpp daal.
Dëgg la, amul benn jafe-jafe, amul ci benn problème.
Jërëjëf Seydina Omar, kon kontaan nañ bu baax.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seydina Omar Cissé.
Seydina Omar Cissé, waaw.
Kon en direct la woon ak nun ca Kaffrine, di benn région ci réew mi, féete ca penku bu réew mi. Boo weesoo Kaolack daal fa ngay wutali foofa ca Kaffrine. Kon moom Seydina Omar Cissé, dégg ngeen ko, moom sëriñ daara alquran la, yemu ca am noddukat la ca jumaay Abdullahi, Cheikh Abdullahi Barham nam ko waxee. Kon njuumte la loo xam ne toujours nag daara Islam international dina ko faral di wax ay nit ñu muy toogal. Bu ñuy wax ci mbirum tas xabaar, ñu ne leen tasum xabaar ñaari bànqaas ñoo ci ëpp manipulation. Benn bi mooy politique, bi ci des mooy guerre. Toujours ñaar yooyu day faral di am manipulation yu baree bari yu ci am. Bu ko defee ndëgg sërëx yooyu nag taskati xabaar yi ak luñ góorgóorlu góorgóorlu léeg-léeg ñu juum ci, ndax boo amee koo xam ni danga am ci moom confiance, mu yónnee la vidéo ci sa bët yow mu nuroog àttekat bi wala ñàkk nuroo sax, mais mu xamal la, jox la daal yeneen i information dolli ci. Xam nga problème bi nga xam ne moom la ñuy am mooy duñ mën di wax toujours ni diw moo ñu jox xabaar bii nga xam ne dañ na. Ñun bu xabaar dañee rek dañuy ngar dàngaañoo mbir ma ni ñun Daara Islam International ñoo waxul dëgg daal, ñoo juum, mais duñ mën a tudd góor wala jigéen gi ñu ko jox, ndax li ñuy gëm rek mooy kooku yéene ju rafet la am, dafa juum. Bu nit publier lee la vidéo wax la ne la kii mooy juge Sabassy Faye bi àtte woon Ousmane Sonko, ne la taalibe maa ngi fàtte sax, wax la ne la taalibe Serigne Mouhidine Samba Diallo rahmatullahi alayhi wa radiya anhu la, jox la ci ay critères yu bari, wax la yooyu, da nga naan kii vraiment fi mu àgg ci xabaar bi. Te ñun déglu nañ sax genn këru tasukaay xabaar fii gu mag, benn vidéo tamit dañu ko dagg yónnee ñu ko, ñu gis ko, benn journaliste ci këru tasukaay xabaar gu mag ci réew mi gu ràññiku doon ci wax ba wax sax ni juge bi moom imaam la, ndax dañ ko waxoon ne ko am na juge boo xam ne moo àtte woon Abdou Mbaye te imaam la. Moom nee na dafa xam benn juge boo xam ne imaam la, mu jàppoon ni kooka la, ndekete du kooka, Sabassy Faye bii la. Kon daal mbir maa ngi noonu. En tout cas daal lu ci mën di xew, Sabassy Faye moom bu dee noddukat wala muy imaam tamit du kii moom Serigne Oumar Cissé la, waxal na ko boppam. Lu ci mën di xew, ñi xam information ñëpp daal xam nañ ni wàllu guerre ak politique ñoom seeni xabaar toujours mën naa am manipulation yun ci lalal taskati xabaar yi. Mais taskati xabaar yi loolu lu simple la, lu yomb la. Xabaar daal boo ko waxee bu amee njuumte nga ne dañoo juum, jeex na, amul leneen. Jote nga ko ci koo xam ne doyloo nga ko, mu am erreur nga ñëw ni dañoo juum, mu jeex. Nekkul ni ci n'importe qui ngay jële xabaar, mais nag terewul léeg-léeg nga juum. Te ñun borom bi tabaraka wa taala, alhamdulillah, ba ñuy tàmbali ñun li ñu waxoon, yaakaar naa ku ko déggoon déglu nga ko, te loolu sax waxuñu ko benn yoon, waxuñu ko ñaari yoon. Léeg-léeg ñu dem ba yàgg ñu fàttaliku ñun ba ñuy départ dañ ni tasum xabaar niñ ko tëri ci àdduna bi suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci. Waxoon ni taskati xabaar yi Màkka ak yu Amérique ak yu Sénégal ak suñu yoon nekkul ci ñooñu ni ñuy tase xabaar. Suñ ligne éditoriale bopp lañu am. Yaakaar naa lii ku ñu yàgg déglu dégg nga ko. Niñ ko jàppe, santire ko ni, gëme ko ni, dëppale koog liñ jot a for ci alquran ak sunna, noonu lañ koy defee. Yaakaar naa lii ki la ko wax moom soxlaatul nga koy fàttali lu ñeneen di def. Ñun tënkuwuñ ci tasum xabaar ci ñenn. Nu ko waa Sénégal defee, waa Màkka, waa Amérique, waa France, suñu yoon nekku ci, waa Palestine, waa Turquie, suñu yoon nekku ci. Suñ ligne éditoriale bopp lañ am bu spécial boo xam ne ñun niñ ko sentire, gëme ko ni, noonu lañ koy defee. Lu ñu war a commentaire dañ koy commentaire, lu ñu war a jàngat dañ koy jàngat ci niñ ko gëmee. Te ci biir xabaar yi lañ koy def, ci bitim réew ak biir réew mi. Bitim réew lañ fay wax, luñ fa war a jàngat dañ koy jàngat, biir réew mi luñ fa buñ ko waree jàngat dañ koy jàngat. Buñ gisee ni waruñoo jàngat dara, ñu wax lépp dem suñu yoon. Xabaar buñ joxe mu am erreur, ñooy ñëwal suñu bopp ni li ñu waxoon amul, dañoo juum, parce que ay nit lañ. Ku dul borom bi tabaraka wa taala muccoo ci njuumte. Moo waral prophète am yi alayhimu salaatu salaam, ku ci nar a tàbbi ci njuumte, malaaka mi ñëw orienté la. Lii nga naroon a wax bu ko wax, lii nga naroon def bu ko def, defal nii. Kon mbir yi noonu rek la. Ay nit lan, ay jaam lan yu simple. Bépp xabaar dañuy am sax mbégte léeg-léeg ci def erreur ci xabaar pour ñëw nag leeral ko, pour ñu xam ne mbir yi kat nekkul ni ñenn dañoo parfait 100% ba xabaar buñ joxe rek faaw du am benn erreur. Loolu amul, loolu amul kenn ku ko am. Tasum xabaar nag lu itlaaq la. Koo xam ni dangaa gis ni béréb sàngam nañ koy defee baaxul, da ngay dem rek fa baax la nga dem fa. Maanaam loolu jërul jàmbat, jërul naqarul. Ñii nii niñ koy defee baaxul, bàyyi leen nga dem fa baax. Fépp moom mënta maase bon. Xanaa doone CNN, Al Jazeera, BBC, France 24, RFI, monde bépp benn baaxul. Xanaa am na bu baax. Léegi da ngay dem ca ba baax, yi baaxul nga bàyyi leen. Bu ko defee noppalu, parce que xultu meeg naqarlu mi du ci faj dara. Taskati xabaar yi coono yu metti lañuy daj ngir di jox nit ñi ay information. Léeg-léeg nag yu mel nii di ci am, mais ñëpp laay layal man ci tasum xabaar. Même donte ñun nunguwuñoo bokk ak kenn ci ñoom ligne éditoriale, mais terewul ñun dañ leen layal parce que xam nañ ni dañuy sonn pour jot ci information yi. En tout cas am na ci ñuy sonn bu baax. Li Jazeera daj ñëpp xam nañ ko. Barki démb seen benn journaliste faat nañ ko, faat journaliste France, te loolu Israël ko def te ñoo ko tey. Xam nga toog fi nga toog nag, ñooña di sonn di la jox, nga leen di saaga, loolu dafa yomb trop. France 24 ay jàmbaar lañ, RFI ay jàmbaar lañ, BBC ay jàmbaar lañ, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Parce que sun Afrique gii li fi am ci ndëngte ak i looxoor ak i tuuxe doona yoo xam ni sun njiit yee koy def, France 24 ak RFI di ko feeñal, kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Ci nguur yépp nag, ñii maam mag ñiy def ñaari mandat yam ca donte dinañ ca maa tayoog, ñépp ay def ay looxoor yu garaaw, RFI ak France 24 di ko feeñal. Wallahi taskati xabaar yooyu pression bu tar buñ teg nguuri Afrique yi sax ñoo tax seen jéggi dayo gi ñu wàññi ko, ni kon dana nu def lu gën a garaaw liñ ñuy def.
Parce que nguur dafa bokk ci lim gën a ragal ku koy weeje ak di ko reeteet. Loolu la politiciens yi gën a ragal. Bu dee partisan politiciens yi nag, ñoom xam nga seeni bànneex, koo taggal waayam mu kontaan, koo wax ci waayam loo xam ni corriger ko muy bëgg a rey boppam ak yooyu. Moo tax ñun ba ñuy départ ñu ne suñu yoon nekkul ci tasum xabaar mi am ci monde bi. Liñ gëm ñun dëppale kook liñ jot a for ci alquran ak sunna la ñuy def. Xam nga kooku moom mënatoo ko topp naa ko ñoom diw nii lañ koy defee ak naa suñu yoon nekkul ci ni ko ñoo ñuy defee. Ñooñe nañ koy defee ñoom ñëpp baax la, ñun niñ koy defee baaxul, mais noonu rek nag lañ koy defee. Nu baaxul noonu, noonu rek la ñuy wéy di ko defee ba keroog ñuy faatu wala ñu koy bàyyi. Suñ ligne éditoriale bopp tënkuwuñ ci ñenn wala ci kenn. Foog naa lii leer na te yàgg nañ koo wax. Jaa ngeen jëf.